Murit xulaat, murit su xulaat yi, seen xulaat yi ñu ëppal ñu leen gën a bon amuñu.
Naan sëñ bi yàlla la. Sëñ bi moom waxul ne man maay yàlla de. Li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer. Waaw, ndax soo dégg ma wax loolu, ajaabani rahmaanu xablal xalq sab'iina alfa sanat bil haqq la wax. Yàlla wuyu na ma 70,000 at te bindagul dara. Waa léegi su ne woon yàlla bind na ma 70,000 at te bindagul dara, muy kéemaan. Mais dañu wuyu na ma. Léegi nag li ngeen di lijjanti mooy ci wuyu dañ koo woo, ci woo ak ci wuyu ku fa jiitu. Loolay wax bi. Yaa njëkk ñëpp, yaa mujj ñëpp, yaa nekk fépp, ëpp nga lépp. Xoolal ku nekk ak ni muy doxee ci yow.
Est-ce que dégg ngeen wax ji? Damaa bëgg wax bi ma tegaat ko ngeen settantal ko. Murid da ko wax de, fan la ko waxee? Touba, ci seen Touba boobu la ko waxee. Seen, est-ce que lii nekkul sax seen jumaa ji? Est-ce que lii nekkul jumaa ji? Am murid la de. Wax ji damaa bëgg ngeen settantal ko ba pare ma def ci analyse. Settantal leen wax ji. Xaj bu bon bi. Lii da la ñuy wax, ñun war ñu koo daaj. Lii lañ ne ñun dañoo war a noppi. Ñoom ñuy plainte lii doo dégg ñu wax ci de. Ñoom ñii di plainte, waa plainte lii duñ ci wax mukk, parce que lii dañ ko gëm, lii safu leen. Ndey jom ba ne seen sëriñ, ndey jom ba ñu saaga yàlla bu delloo ko seen sëriñ, kooku la ñuy jóg di ko xeex, boole ci ñàkk fayda. Ay góor ngeen di xeex jigéen, di bàkkoo da ngeen tëj jigéen kaso. Yéen a ñàkk jom. Man yéen a may gis gaañ. Man yéen a ngi daje ak man station ba, yéen a ngi daje ak man ci train bi, ci train yi, yéen a ngi daje ak man ci restaurant sénégalais yi, yéen a ngi daje ak man salle de gym yi. Da ngeen may xool, ma leen di xool. Xam ngeen baax li ma leen di wax. Boo la ma rombee, xam nga loo leen def? Gaaruwaale laa sa Ibra Faale daara doole ko def. Yéen a may gis, xam ngeen ma muy bépp tarixa nag. Ba ñeen ko ba ñenn ñi nee ngeen sama jumaa bi ku julli sama ginnaaw, ci ginnaaw yéefar la julli. Mais gars yi ñoo leen jàkkaarloog man, ñu maye ko, dañ ko maye en tant que góor ak góor moo gën. Boole ba mere wala mere kere nga danga koy jaaral ci jigéen, jàpp ab jigéen boo xamante ni bu toog di jàng-jàngam, ngeen naan moom ngeen di néewal doole quoi. Wuti seen procureur, seeni commissaire ak seeni juge, teg seeni dil, patam patamee ko. Jàpp ni loolu mooy tax après ñun ñu noppi quoi. Même farag yàlla ak kii bi doole kese ngeen leen jaay. Amul fenn koo xam dafa taxaw di vidéo ngeen naan dañ koy tëj, dañ koy yóbbu rëbës. Amul fenn. Kooku day taxaw ngeen laaj ko la moo tax nga def lii, fekkee xamu ko mu ne xamu ko, dañ ko war a bàyyi. Mais jaay doole, yéen a ngi fii ci Europe, yéen ñi nekk fii, yéen ñi nga xam ne seen association xam nga défendre ma ñi, am na ñoo xam ne ñu ngi fii Italie, xam nañ ma. Wallahi azim, da ngeen may gis, ma leen di gis en tant que góor. Da ngeen di ñëw ñu régler ko en tant que góor. Nga ne ma yow yaa wax li sëriñ bi ba ne la maa ko wax, ñu raag. Mais dofoo leen, maanaam mbow bi nii la rek, mbow bi nii la rek. Des fois da ngay dugg naan non yow su ma daje war ak yow, ma dugg sa profil gis la nga nekk benn sew ragin boo xam ne wóor na ma ne man dama lay lem quoi. Yow dama yuuxu sa kaw rek nga explosé quoi. Bàyyi leen, nañ def yëfu góor, bàyyi leen jigéen ñi. Ay saa ndey, ay saa ndey ngeen naan yéen da ngay ne parce que lii la ñuy wax sëriñ bi. Kaay la ñu raag, amul benn problème. Man foo la mu woo muy na fekkee fii ngeen nekk, foo la mu woo ñu wuyu leen. Nañ dem foo xam ni benn caméra du fa nekk, benn tubaab du fa nekk, ñu maye ko fa. Mais yi ngeen def yii du yëfu góor. Léegi déglu leen kii, seen mbokku murit la, déglu leen ko.
Ay naan sëñ bi yàlla la. Sëñ bi moom waxul ne man maay yàlla de. Li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer. Waaw, ndax soo dégg ma wax loolu, ajaabani rahmaanu xablal xalq sab'iina alfa sanat bil haqq la wax. Yàlla wuyu na ma 70,000 at te bindagul dara. Waa léegi su ne woon yàlla bind na ma 70,000 at te bindagul dara, muy kéemaan. Mais dañu wuyu na ma. Léegi nag li ngeen di lijjanti mooy ci wuyu dañ koo woo, ci woo ak ci wuyu ku fa jiitu. Loolay wax bi.
Dalil bi lan la? Rime Moussa Ka moom nee na xeeb na sax sëñ Tuubaa Yàlla la. Xam nga lan la wax? Nee na sëñ Tuubaa moo sàkk Yàlla. Loolu la bëgg a wax. Nee na Yàlla mu wuyu si 70 ans avant muy sàkk dara. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Nee na Yàlla moo mu wuyu si 70 ans avant muy sàkk dara. Lan la bëgg a wax foofu? Moom moo sàkk Yàlla, woo Yàlla, Yàlla wuyu si ko 70 ans avant muy sàkk Yàlla. Mu ne ku woo ak kañu woo kan moo jiitu? Sëriñ bi Yàlla dafay fekk sëriñ bi. Sosalu ma ko de, yéen a dégg wax yi. Da ngeen gis murit yi ku ci jóg mer ci wax ji, te dégg nañ wax ji de, wala suufi wala tijaan wala ñaseen, wax leen ma kenn koo xam ne rek gis ngeen ko wax ji metti ko. Te vidéo bi mu ngi viral de, mu ngi ci internet bi, dégluwaat leen.
Gaay naan sëñ bi Yàlla la. Sëñ bi moom waxul ne man maay Yàlla de. Li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer. Waaw, ndax soo dégg ma wax loolu, ajaabani rahmaanu xablal xalq sab'iina alfa sanat bil haqq la wax. Yàlla wuyu na ma 70,000 at te bindagul dara. Waa léegi su ne woon Yàlla.
Yàlla wuyu na ma 70 at te bindagul dara. Bu dee sëñ bi lii moo ko wax, waxul dëgg. Bu dee sëñ bi moo bind lii, waxul dëgg. Imagine bee ko dee, wala moo toog rek lekk ba suur rek inventé ko. Bu dee wax ji dëgg la, gisaguma baytu bi nag. Bokk yi nekk fi fekk am na kenn ko gis baytu bi, wax ma ko. Man baytu bi gisaguma ko, waaye bu dee moo ko wax du dëgg, man maa ko wax. Sëriñ bi moo wuyu Yàlla, sëriñ bi moo wuyu Yàlla. Ma ne sëriñ bi 1853 la judd, 1853 la sëñ bi existé ci àdduna, la sëñ bi doog a nekk sëñ bi. Comme bu lee ne comme 1853 la judd, comme xam nga ni comme 2 at ci ginnaaw existé wul woon. Ndax nit pour nga juddu balaa ngay existé, di nga existé 9 mois avant ngay existé, 9 mois avant ngay existé doo ko judd. Comme sëñ bi 1853 existé wul woon, sëñ bi nekkul woon sëñ bi. Sëñ bi fu dof yooyu rek la ñu dese, moo naan la baati laak ay sa xam-xam àgg fa, ay fen la. Gis ngeen murit fu ñu àgg. Waa kii ku dégg kii bu déggee ñuy saaga Yàlla, kii bu déggee ku taxaw ne Yàlla day nangam, da koy metti kuy wax lii, parce que moom jàpp ne Yàlla jaam la. Moo tax seen yoon newu ci kuy saaga Yàlla, il s'en fiche, seen yoon newu ci. Paa bi ak lëndamaayam ndelam bu xomaat biir Sénégal la toog di ko wax, bal tàkkul, coow jibul, dara yënguwul, mel ni dara xewul, mel ni kenn waxul dara, lépp rek tekk tekkaar. Ab jigéen bu jug ñu saaga Yàlla, mu fayu lañu wax Yàlla ci sëriñu ka saaga Yàlla, ñu jaay ko doole, patam patame ko. Waa kii nag loolu di wax ci moom, kii ne sëriñam moo sàkk Yàlla, loolu ci wax. Ana juge, ana procureur, ana ngeen foo leen nekk, ana waa cyber foo leen nekk? Kii ni la ko bàyyi. Ay waay, ay waay, Sénégal daal ibaadu yi ñooy kumba amul ndey, tarixa yi ñooy kumba am ndey. Sénégal a neex. Acca ñu demaat, da ngeen doyal de. Laay ñee war a tëj kaso ak a bari ak a sakkat. Ñu déglu kii.
Kon suñ jotaay bi Yàlla na delloo ñëpp ci Yàlla ci tegtalu sëñ Bay Jaxate. Ni mu tegtalee Yàlla nag dafa wax ne Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàqa fab loola dal koy jox fa saasa mu yor, lottul ci lëf, waane mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtoo ki sabab yu ko jur. Sëriñ Bay Jaxate nee na suñ boroom mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay Mu dal di màggal sa mbay moomee ca bis ba mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga tol ne sa ndey te dal di tol ne sa baay sëkk nag ba la jur. Mënoon na laa dal di fab yi teg ca aljanna jee te xam ne doo dox ci wopp ak deeki ci sa ki lor. Mënoon na laa dal di woon firdawsi ak la ca xew. Mënoon na laa dal di woon sa mujj, xamal la sa mbir. Te mën na laa dal di jox tey jii sa mépp mébét, sa xol ne guñu te dootul war a waree ki naqar. Te mën na laa dal di dàkku lépp loo gërëmul, ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Yii yépp mën na ko. Mën naa def yi du lii it. Loo gis amul nag da koo sóobul te xam ko bu wér. Bul bëgg nag lu ko sóobu, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam mosi yar. Njegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet, bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def la la war. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku ñàkk ab yar mosub yar faaw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis nga sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm ab àtte. Yal na nu for ab yar te jàpp ko yor. Ab yar mooy li Yàlla dogal nga nangu ko. Yéen ñi ànd tey, su neexoon suñ borom, ku nekk mën naa dund 100 at te du ngeen gisante. Kon bu leen Yàlla boolee te kon ku ci nekk ci yéen su neexoon suñ borom, masalan dama ko def masalan misaal ci yéen rek exemple, waaye day valable pour ñëpp. Bu neexoon Yàlla mën ngeen a bañ a gisante, Yàlla boole leen ngeen nekk di ànd te xamul kañ ngeen di tàggoo. Ku ci gàttum xel bay añaane sa morom bëgg mu bañ a dem wala mooy dem wala mooy ñàkk, kooku erreur la. Lëf du ab yar lu dul sant dogal te gërëm ab àtte. Yàlla na nu for ab yar te jàpp ko yor. Sëriñ Bay Jaxate nag ñaanaloon na taalib bi yëpp, neewoon na sëriñ bi li mu waxoon ba ngeen ñëw fi tam damay am yaakaar ci yéen, ndax Sëriñ Bay Jaxate daf ne woon Sëriñ Tuubaa naa mucc man ci lu dul yow Bàmba ak sa ngërëm, lu dul yow ak sa ngërëm faawit na mucc ci man. Sama xol ak sama làmmiñ ak samay cëre ngi ma boole jébbal la tey jéem a def la ma man. Naa gudd fan, baaxi jëf, barkeeli fan, amu yiw te mucc faw ci méppum ndog te sax ca la gën. Lu dul yow ak loo gërëm loolee na mucc ci man, ma mucc faw ci moom it ak ci lépp lu bon. Dàkkul ma lépp lu bon.
Ok, li xam naa du bii dafa juum. Ki ay Mbay Jaxate la fi wax ak kenn xamul.
Bu rafet la. Yenent bi benn sët Tuuba.
Sëñ bi daa bëgg rek lu doon ay nitam, te ay nitam ñooy nit Yàlla. Loolu rek la sëñ bëgg.
Ah, dañ doon ay nitu Sëñ Tuubaa. Nitu Yàlla baax na lool, waaye dañ doon nitu Sëñ Tuubaa.
Wax joo xam ne wax naa ko ba noppi. Mooy Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam. Man maa ko wax, wax naa ko nag ba noppi, te it duma ci dellu gannaaw.
Du dëgg de, du dëgg de. La ko boroom jaral musul jaral benn jaam. Loolu du dëgg, loolu du dëgg seen bi. Am na ñoo xam ne la seen boroom jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Yonente bi la ko boroom jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Mbooleem yonente Yàlla Yuusuf boroom la ko jaral mu dem kaso moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Yonente Yàlla Ayub la ko boroomam jaral moo ëpp lu mu jaral Sëñ Tuubaa. Aboubacar la ko boroomam jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Umar la ko boroomam jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Ousmane la ko boroomam jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Ali la ko boroomam jaral moo ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Kon waxoo dëgg, du dëgg de. Li nga wax sa xalaatu bopp la rek. Wallahi waxoo dëgg.
Lu ma ci fekk rek na ma ci fekk, waaye Sëriñ Tuubaa la ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam. Ah, loolu wax ju rëy la, wax ju rëy la, waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko.
Gis ngeen, mu ngi assumé lu mu wax. Nee na wax ju rëy la, waaye Sëñ Tuubaa jaral na ko ko. Xam na la wax musiba la de, la wax xam na ni musiba la, xam na ne ay bokkaale yu rëy la, xam na ni la wax dara dew ci, mais nee na wax ju rëy la, waaye Sëñ Tuubaa jaral na ko ko. Day assumé ay waxam yom wax. Sëñ bi, wax ji du dëgg, c'est faux. Ña ay nit yoo xam ne seen borom daf leen jaral ëpp na Sëñ Tuubaa du jeex. Bàyyi naa sax saxaaba daf leen xeeb. Imaam Maalik la ko boromam jaral moo ëpp La mu jaral Sëñ Tuubaa. Ñeenti imaam yi, Shaafi, Ahmad, ñeneen ak ñeneen, la seen borom jaral mu ëpp la mu jaral Sëñ Tuubaa. Parce que sa maam la rek nga toog nii rek di ko tagg, di wax la la neex, ay maa ko wax, mais dafa yomb su ma